Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, seen mbokki jullit moo leen nuyu bu baax a baax, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te nag di koy sàkku si yéen bu baax a baax. Tey nag suñu waxtaan tey mooy ñu waxtaan tuuti ci JTV. Li ko tax a jug, JTV li ko tax a jug nekkut lenn lu jëmale islam kanam, lu jëmale tarixa yi kanam, ndax lépp loo xamante bi ni ñoo ngi ko fiy jàllale, dañoo ñoon Yàlla mu nekk loo xamante bi nii lu islaam nangu la, loo xamante bi nii lu jàngale mag ñu baax ñu nangu la. JTV nag ab sant la booy xool, ndax jeey booy xool ab sant la, ndax ki ko compte bi mu nekk ki ko moom mu nga tudd Daam Jeey. Waaw, moo tax ñu tuddee ko JTV. Di sàkku nag si mboolem jullit boo xamante bi nii yaa ngi gis ñuy dugal ay vidéo yoo xamante bi nii waa JTV ñoo koy dugal, ñu ngi sàkku si yow nga bës abonné, ndax kat du la wàññi dara, du la wàññi dara nag, macha Allah. Di ñaan Yàlla dafa leen jàmm ak tawféex ci bàkk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp, di bégee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla jàngoro ji nga xamante bi nii mooy law ba dugg suñu réew di Sénégal, di ñaan Yàlla dàqal ñu ko ba mu jóge fi dellu sa àll ba ci bàkk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jàngee jëf.